Président Macky Sall, 2000 2008, bi mu génnee assemblée, mais dafa dugg biir Sénégal. Amul benn kër, amul benn village bu mu taxawul ci biir Sénégal. Est-ce que gendarme yi topp nañ ko? Idriss Seck mos na ko fi def, jóg di def tour. Idriss Seck mos na ko fi def, jóg di def tour. Est-ce que gendarme topp na ko? Kon bu kii jógee moom itam dugg ci àdduna bi di seet ay nitam, lu ko gendarme yi toppee? Lan la? Lu xew? Mais loolu amul chance. Su ko defee yooyu yëpp ay affaire yu ndaw la yoo xam ne Sénégal bëgg coow, di coow ci lu ko jarul, jaru ko. Nit ñi ñooy fal. Man su ma neexee ma dem seeti nit ñi, mais bu woote jotee, mais kenn du ma fal. Ban problème la am? Am na jot, am na temps, liggéeyul dara, dara tëggu ko, dafa bëgg a doon président, mais am na droit dugg ci biir Sénégal, mais di saafonteeg nit ñi. Loolu ku ne def na ko fi. Président Macky Sall def na ko fi 2011, wër na Sénégal gi yëpp. Loolu lu leer la lay wax. Idriss Seck def na ko fi, def na tournée nationale di wër nit ñi, di xool seen jàmbat. Képp ko soxla réew mi, am nga droit dugg ci biir nit ñi, di leen laaj seen problème pour campagne leen. Campagne la ñuy wax di, politique la ñuy wax di, campagne la. Da ngay li la intéressé mooy lépp loo mën a def ba nit ñi wooteel la, mais am nga droit def ko. Lu ko gendarme yi toppee pour lan? Lu mu def? Kon yooyu itam, Adja, affaire yu tuuti la, affaire yu tuuti la. Nañu bàyyi Sénégal mu dal. Sénégal yi ñooy fal 2024. Sénégal yi ñooy dugg ci urne yi, ñooy seet ku leen neex ñu fal ko. Man ngay wër Sénégal yëpp, Sénégalais yi duñ la fal. Am na koo xam ne xëy na kenn gisu ko, moom la Sénégal yi woote. Loolu moom, sëñ bi, jarul coow, jarul gendarme, jarul def dara. Gendarme yi nañ dem feneen, am na feneen fu ñu leen gën a soxla. Insécurité bi ci biir dëkk bi, nañ fa dem. Te nit ku am jot di taxawal di la ko essence am, lu ci yoonu gendarmerie? Te loolu ku nekk am na droit def ko fi. Kon loolu, sëñ bi, du liberté, du démocratie. Nañ bàyyi nit ñi. Loolu mooy li ci nekk, Adja. Politique nag day ànd ak coow moom, surtout politique gu Sénégal day ànd ak coow, surtout koo xam ne dafa ñëw indi lu bokkul ak ñi fi nekkoon liñ indi. Loolu dafay xaw a jaaxal nit ñi. Xam nga Macron mi nekk France du politicien. Macron kenn mosu koy xam, mais français yi ñoo sonn ci politiciens yi leen yore woon di leen nax. Bi Macron ne tel, mais dañ ko fal parce que moom kenn xamu ko ci politique. Loolu nag dafa dal réew yu bare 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 ñoo xam ne ñoo fi nekkoon depuis 1960. Sëñ bi, di wax rek, te li ñuy wax duñ ci gis dara, di enrichir seen i bopp ak seen i xarit. Loolu ci leen nit ñi sonn. Moo tax bu ñu gisee ku ñëw indi beneen façon politique, wan leen ne leen politique du lii, politique du enrichir say mbokk wala enrichir sa bopp, mais xettali askan wi la. Discours boobu moo tax nit ñi topp ko, parce que xëy na raar na ci discours boobu un politicien boo koy def ba pare mu jaar ci secteur yu bari, liggéey fa. Ci li ñuy wax mooy mosul fay toxal dërëm. Moo tax nit ñi am ci moom confiance, am ci moom yaakaar, xale yi am ci moom yaakaar, parce que nit ñi dañoo sonn, Sénégal yi dañoo sonn. Adja, ba juddoo ba léegi Sénégal ci façon bi lay gis, façon wax campagne, dig nit ñi loo xam ne du dëgg. Sëñ bi, bu sa nguur jeexee, say xarit am ay milliards, nga dem, keneen ñëw. Bu ñëwee moom am ay milliards, keneen ñëw. Ci loolu lay nekk. Ousmane Sonko nag dafa ñëw indi beneen discours bu bokkul ak li politiciens yi doon def. Nit ñi gëm ko ci, am ci yaakaar ci moom, xale yi ànd ak moom. Loolu mooy li ci nekk, parce que keneen kum neexit, bu la neexee jëlal sa ligne, jëlal sa yoon. Ku jël sa yoon boo xam ne convaincre nga nit ñi, nit ñi ànd ci ak yow, mais tu es libre, am nga ci droit. Moo tax nag yi fi nekkoon, comme que nit ñi dem nañ ba yi fi nekkoon doyatu leen. Boo waxee ñu ne politiciens yëpp a yem. Sénégal dégg, politiciens yëpp a yem la ñuy wax, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñi. Moom nag dafa ñëw indi politique autrement, beneen façon, di ci wax xale yi, di ci yee Sénégalais yi. Nit ñi dem ba gëm discours am. Nit nag man ngay jamono bi ngay bëgg ci réew, li ngay wax xëy na yaa ngi koy wax pour ñu fal la. Est-ce que li ngay wax boo gañee, est-ce que di nga ko def? Foofu la coow li nekk. Mais discours am convaincre na nit ñi, discours am doy na xale yi, xale yi am ci moom yaakaar, ànd ak moom. Loolu am na ci droit. Keneen kum neex defal beneen discours bu convaincre Sénégal yi, bu Sénégal yi ànd ak yow, mais nga continuer ak yow. Mais li muy def, mais am na ci droit. C'est un jeune, am na xam-xam, indi na politique autrement. Am na discours bu muy def boo xam ne amu fi woon. Suñu ressources yi, suñu alal ji, nañ ko fexe récupérer ko. Nit ñu bari, réew yu bari, seen alalu réew, mais ñoo ko yore seen bopp. Boo demee Qatar, mais Qatar dem naa fa 2001, mais àll la. Tey seen alal jël nañ ko, téyel ko seen bopp. Ba tey amul benn réewu jullit, réewu arab buñ mos a organiser maanaam léegi coupe du monde, am mos a am. Mais seen développement ak seen fulla, jël seen alal moomal ko seen bopp, tabax seen réew, ci lañ dem ba convaincre tubaab yi, du jël coupe du monde bi jox leen ko. Coupe du monde nekkul n'importe, maanaam nekkul n'importe réew fa lañ ko organiser. Dem naa fa 2001, àll la woon. Boo demee Qatar, réew ma yëpp, boo réew ma yëpp Cap-Vert boo Cap-Vert, mais dañ jël seen yëfu bopp, tabax seen réew, defar seen i dëkk, tabax stade yoo xam ne amul Amérique, amul France. Nit ñi doyloo leen, ñu dal di organiser mondial bi. Kon ñun itam liñ am, bu nit ñëwee ne ñu nañ fexe ba teel ko suñ bopp, joxe discours boo xam ne convaincre na Sénégal yi, Sénégal yi am ci ñoom yaakaar. Yeneen discours yi, sëñ bi, mais dañ cee sonn te jëriñul Sénégal fenn. Nit ñi dañuy sonn. Nga gis ne ñoo xam ne amuñu dara, yaag ñoom ci kaar, tey ay milliardaires lañ, te ci réew mi lañ ko jëlee. Façon politique boobu ci la Sénégal yi sonn.
Moo tax bi Ousmane Sonko ñëwee indi beneen discours, war leen ne leen liñ yor ñoo ko yor te ñëpp mën nañ ciy jariñu. Gars yi dañ ànd ak nasaraan yi di ñu nax, di lekk sunu xaalis, te loolu mooy discours kilifa diine yu njëkk yépp. Nañ leen fexe moom suñ bopp, nañ leen fexe moom suñu liberté. Te sa liberté ni nga koy amee mooy sa ressource nga moomal ko sa bopp. Dëkk yaa koy tabaxal sa bopp. Kaddafi al manzilu yaxdumuhu ahluhu. Kër gu nekk waa kër gaa koy liggéey, réew mu nekk waa réew maa koy liggéey. Tubaab yi duñ ñëw di ñu tabax suñu dëkk, dañuy ñëw di jël suñuy ressources di ko yóbbu tabaxee ko seen réew. Mais ñun Sénégal yi ñoo war a am fulla, ñoo war a am fayda, ndax ki nax sa maam nax sa baay. Sëñ bi bu la jàngalee, bu la naxaatee ci yow la. Xale yi dañ yeewu, du ak Sénégal rek, mais Afrique yëpp la. Demal Mali, demal Burkina Faso, kenn mësul xalaat lu mel noonu. Kon léegi loolu nag benn tayaar la boo xam ne moo tax ci àdduna bi yëpp moo yegg si Sénégal. Kon changement jot na, changement dafa jot. Changement bi jot nag moo tax nit yi gis te xam ne changement boobu lu bari mën nañu koy defal suñu bopp. Moo tax africains yi yeewu, rawatina ak sénégalais yi. Discours boobu nag moom la Ousmane Sonko lancé, moo tax nit ñi am ci moom yaakaar, moo tax xale yi topp ko, te loolu du tort. Mais am na li maanaam gis-gis, vision, kenn ku ne am nga droit def ko ci sa réew. Ousmane Sonko c'est un sénégalais, war nay mën a fexe, jàng na, am na xam-xam, bu ko neexee mu ne damay laaj réew mi, joxe ci sama participation pour Sénégal développé. Am na ci droit, comme ni ma ci amee droit, keneen amee ko ci droit, Sénégal bu nekk am na ci droit. Kon dafay indi beneen discours bu bees, convaincre nit ñi, mais loolu jarul coow. Yow mi ne ci politique bi, mais changer ce discours, boo convaincre nit ñi, nit ñi woo la. Président Macky Sall dafa convaincre woon Sénégalais yi, ñu fal ko 65 %, ñi ko fal ci la bokk. Am déet? Parce que dafa ñëw nekk ku bees, nit ñi sonn, mu indi discours yoonu yokkute, def nangam, nit ñi am ci moom yaakaar, fal ko. Kii dafa ñëw indi beneen yoon, nit ñi am ci moom yaakaar. Kon am na ci droit, nit ñi am nañ ci droit encore. Ku loolu mooy démocratie, Adja. Jarul xeex, jarul coow, jarul dara, parce que réew continuité la. Senghor fi nekkoon, jeexal na dem, Abdou Diouf ko fi remplacé. Abdou Diouf dem na, Ablaye Wade, Ablaye Wade dem na, Macky Sall, Macky Sall day dem, keneen ñëwaat encore, Sénégal continuer. Nit ñiy dem, mais Sénégal daf fi des. Kon loolu jarul coow, jarul xuloo. Yal nañu Yàlla tabaxal sunu Sénégal, yal nañu Yàlla jox ki gën ci ñun. Loolu rek mooy li ci am solo. Adja, cérémonie religieuse, yónnent bi de xamu ko woon, politique bee ci rax. Adja, loolu yàgg naa koy wax Sénégal de. Ah oui, vraiment, yónnent bi daanul cérémonie officielle, saxaaba yi daanul cérémonie officielle. L'islam lañ daan jàngale, ku ñëw jëriñu. Mais pour cérémonie officielle yi ay politique la, ñu ni ko xamee ñun Sénégal yëpp, ay politique la ak ragalante gannaaw. Politiciens yi ñoo ciy profito, comme que mbooloo mi bari nañ, ñu ñëw convaincre sëriñ si, toog ak ñoom, ñu defar seeni affaire. Mais loolu moom, sëñ bi, loolu mooy li ci nekk, mais leneen nekkul ci, politique la rek. Cérémonie officielle politique la, meeting politique la, mais du leneen, Adja, ak leneen nu ko nit ñi déggee ñoo xam, mais meeting politique la. Kilifa diine yi ñooy woote seeni bés, politiciens yi profito ci ñëw toog ak ñoom, joxe seeni discours. Kon ay meeting politique la moo ci gën a bari, jotewul ak l'islam bi dara. Loolu nag ba juddoo ba léegi moo fi nekk, Adja. Mais yooyu yëpp maanaam nekkul loo maanaam loolu yëpp ci ni Sénégal di doxee la. Politicien mbooloo la bëgg. Kilifa diine yi mën nañuy dajale mbooloo parce que seen taalibe yi ñooy ñëw. Politicien bi profito ci, bu ñëwee toog sëriñ bi, maanaam bu ñëwee toog sëriñ bi recevoir ko, mais mu joxe discours politique am. Kon ay géewu l'islam la yu maanaam yu politiciens yi profito di ci lancer seen discours politique. Loolu mooy cérémonie officielle, Adja. Waaw, jotewul ak nag lañ wooteeg dara, jotewul ak la sëriñ say dugal dara, mais politiciens yi ñoo yeewu. Bu kilifa yi dajaloo, taalibe yi dajaloo, ñu créé 2 heure, 3 heure, ñëw def fa seen discours politique, dem seen yoon, ndax ñoom loolu leen arrangé. Kon loolu mooy cérémonie officielle, Adja. Waaw, discours politique la, meeting politique la. Jamono bañ fay toog ñoom ba keroog ñuy génn, jataay ba politique la. Keroog buñ demee nag, buñ jeexalee nag, la fay def nag, sëriñ si defal seen yëfu diine ak seen i taalibe. Mais politiciens yi moom, bu ñu yegsee rek, jàppal ne meeting soppeeku na, soppeeku ne meeting. Loolu mooy li ci nekk. Waaw kay.